Maodo Faye.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd ngeen ànd ak noonu ni ko waxee léegi, noonu lañ ci daal di sóoboo gannaaw ba nga xamee ne quartier yu bëree bëri fii ci biir ndox mi, ci biir Ndakaaru, ndox mi dafa ne fii gadd gaddaaral, am ci yoo xam ni daf ko wër ndombo ba sax jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu intérieur yëkkati woon ay tàgg ay kaddu ay tànkam dem foofee ngir nemmeeku béréb yi fu mel ne itam li nga xam ne dafa gétti biir Ndakaaru, waaye nag amu ci fenn foo xam ne fii mucc nga ci li nga xam ne mu aju ci wàllu ndox mi. Loolee tax na waame yi nga xam ne jot na fi rot diggante démb ak bërki démb ca Caaroy yi, bu nu fa demee jab yi nga xam ne moo nekk foofee am na ay jafe-jafe ki tolof tolof ak benk ña ngi koy dund yoo xam ne tax na amul kenn koo xam ne ki tey jii xëy nga mën a tàbbi ca marché ba ngir def sab liggéey. El Hadji Moussa Thiam.
Noonu la mbir yi tëddee tey nag. Marché Thiaroye daa xonk cuur ak i morceau, ndaxte nag ñi fay liggéey daanaka ñoom dañoo amal benn grève générale ci biir marché bi, ndaxte li ko waral mooy daal taw yi nga xam ne daal nangu na daanaka place yëpp, mu di tëli 103 bi ba ci sax ci biir place yi nga xam ni moom la ñuy wax Ali Diallo ak yeneen cantine yëpp, ba ci sax pàkk soble, fépp foo mënti dem rek daal daa bu jol ak ndox, ndax kenn mënul dugg, kenn mënul dem. Jigéen ñi nga xam ne sax daanaka tamit dañuy ndugg, daanaka tey moom dañoo fomm seen dugg, ndaxte nag ndox bu bari bi fi ne. Liñ ci mën tax rek mooy daal ci biir marché bi tey ñoom xëy nañu def grève générale, daal di nag takki morceau yu xonk, ay téeméeri téeméeri ni daal taxaw di wane seen naqar ci ni ki mel. Ñoom nag lu ñuy sàkk bokk na ci tamit marché bi nu mu enclavé, ndaxte nag dañ fa def ay jumtukaay yoo xam ne daal tëj marché bi ci wàllu APIX bi. Ñoom nañ sàkk dañu amal leen passerelle. Waaye tamit leneen lu ñuy naqarlu bokk na ci daal mooy nee nañu demoon nañu sàkku ci APIX mu dimbali leen ñu branché réseau maanaam.